Léegi nag Noreyni, je pense que voilà, il est ok. Léegi nag leneen lu ñuy waxaat ba tey itam, ana modem bi? Ah ok, d'accord. Léegi nag ci lu ñuy waxaat balaa ñoo jàll, bokk na ci mbir moo xam ne Mame Wallo ak El Hadj yëpp nañ ci sànni seen kàddu, mooy Birame Souleye Diop créé na polémique. Waxam ji mu wax ne amul ministre boo xam ne dafay jël en tout cas lenge yi ñu ko dénk ngir di ci wute tur wala ngir bëgg cee siiwee, ngir ñu koy tudde ay làmbu, ay match de football, ay xawaare. Kuy parrainer, parrainel réew mi, ndax ñoom réew mi moo leen tax a jóg. Je pense que noonu la waxee kàddu yi. Mais les gens, ils l'ont mal interprété. Ci ñu bari waxe nañu ko nu ne, xalaatee nañu ko nu ne, woy kii làmb la fi bëgg a jëlee, mbalax la fi bëgg a jëlee. Donc mu mel ni dégg-dégg bi amul, Mame Wallo.
Waaw, loolu de moom xaw naa cee su ma doon may moom loolu duma ko wax parce que.
La moo tax?
Ah, làmb tamit suñu cosaan la.
Waaw, mais kii waxul dafay jëlee làmb de, ba léegi waxul dafay jëlee làmb. Dana kenn du tudde keneen ku dul réew mi. Maanaam booy tudde, tuddal réew mi, bul ma tudde en fait.
Mais loolu mënu ko fee jële parce que loolu da ko fee fekk ci loo xamante ne lu mu fi bàyyi la. Kon loolu mënu ko fee jële. Te ñu làmb am, ñu jël tur wi kat, jël drapeau bi tuddee ko ko moom mu ko kakaas sag la te ndam la te tiitar la. Lii nag làmb nag cosaan la. Maam yi ñoo ko fi bàyyi, ñu bëgg ko lool nag, mu nekk li nga xamante ne mooy dundal xale yi, di dundal mag ñi. Du dëgg? Man daal sama gis-gis daal moom loolu daal kii yu daal.
Lanu?
Ah, pour mu ne loolu bu ko.
El Hadj, maa ngi lay bàyyi nga wax ci sa xalaat. Ma Waalo moom xam nga.
Waaw, non, xam nga.
Gone ak banlieue la.
Mooy li may wax sànq rek.
Làmb moom mooy loolu.
Mooy li may wax sànq rek, mooy dafa am lu bari loo xamante ni xew na ci réew mi. Xewoon na ci réew mi. Te kii di impunité, kii di état de droit, mooy bëgg nga am loo fi jëlee, am loo indi, wala boog bëgg ngaa changer li nga xamante ni moo fi yàqu woon. Mais damay wax ni tout pays wala foo dem ci àdduna dafay am réalité am, day am réalité am. Ça veut dire que ni dëkk bu dem di nga fa fekk loo xamante ni aada la ak cosaan.
Cosaan la, moo ko fay jëlee.
Mais je suis tout à fait d'accord moom ak moom ci benn côté, parce que tamit bari na manifestation yoo xam ne Bamba, c'était politisé. Li tax ma ne c'était politisé mooy tey jii le secteur par exemple sportif, bu ñu demee tey jii ba làmb ji, j'espère que ni du parti politique rek. Xam nga tey jii doole ju mel ni ministère des sports nga jox ko benn nit boo xam ne dafa nekk ci parti, tey jii mu koy utiliser di ko politiser, ça loolu bon du loo xamante ni tege na ci yoon. Tey jii bu fekkee ni dañu jël par exemple ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir bëgg di leen parrainer, à chaque fois ñoom ñooy gën a am visibilité ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi. Te j'espère que ni démocratie bu ñu ko dee wax da amul war a warul am parti pris, ñii waruñoo ëpp doole ñii, comprendre nga, ñëpp dañoo war a même yekk au même pied d'égalité. Mais nekk au même pied d'égalité mooy ñi nekk ci au pouvoir bi, bu ñu demee ci politique, ci langue politique bi, ñëpp yem ci biir sénégalais yi ci benn bopp. Waroo par exemple influencer benn sénégalais à ce que mu lay jox bopp. Te bari woon na manifestation yoo xamante ni daana fi am c'était politisé. Donc man le ministre de l'énergie et du pétrole, man li ma gëm man mooy li mu bëgg moom mooy ñëpp yem au même pied d'égalité. Parce que mooy li moom ba ñàkk jaay doole ñi nga xamante ni tey jii ñoo nar a nekk ci opposition bi rek laa ci gis muy tey jii loolu waral na li tax peut-être mu ne.
Rupture war a am sax.
Waa rupture quoi. Waaw, comprendre nga. Bari na loo xamante ni tamit wax dëgg yàlla bu ñu ko waxee rek gaspillage la woon. Parce que tamit dëgg la, nit ki bu demee tey jii ba organiser làmbam, c'est bien vrai que mu parrainé ko, mais nit koo xamante mais tey jii ma jox la benn exemple, daanañu parrainé koo xamante ni amu yorul xaalis, mais da nga koy parrainer parce que lii moo tax nga di ko parrainer, peut-être def na nangam.
Cër la rek.
Cër la boo koy jox. Defoo ko ngir xaalis wala quelque chose comme ça. Mais dama lay wax benn affaire, xam nga lan laa mënta nangu? Di parrainer nit ci ngir politiser sa événement wala moom may ko doole ci kanamu Sénégalais yi. Mais encore une fois damay wax benn affaire, que ni Sénégalais yi aussi Dañu war a conscient waat xam ni dañoo nekk ci réew moo xamante ni ci changement la ñu nekk. Man le ministre Birame Souleye Diop, li ma ci jàngatee ci ay waxam mooy li ma wax tout au début rek sama wax. Mooy li ñu bëgg ñoom mooy tegaat réew mi ci yoon. Bari na loo xamante ni yàq-yàq ak pasa-pasa la woon boo xam ne da daan yem ci quelques nit rek, te mu war a te en retour mu war a dem ci biir askan wi.
Mais dem ci làmb dem ci làmb Alaaji Mbay taxut xaalis réew mi yàqu.
Non, xam nga dañuy wax xam nga dañuy waxtaan.
Taxut xaalis réew mi yàqu loolu.
Dafa bari loo xam.
Te tamit kuy tëgg sa combat, yow yaa gën a xam ne combat lu ñàkk fa di tëgg ko.
Dëgg la.
Képp kuy tëgg sa combat, jël say mbër fay leen, yaakaaroo ci tuddee yi. Koo tuddee nag dalaa danga koo jox cër wala moo xam li nga xamante ne da koo mérito moo tax nga tuddee ko. Tuddee nag lu fi nit fekk la. Kon nit mënu ko fee jëlee. Problème bi loolu la.
Waaw, non.
Sa diggante ak Yàlla.
Waaw, làmb yi xoolal làmb bu gën a riis làmb yi li Ah.
Mame Wallo, Mame Wallo, xam non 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 non, yow xam nga. Kon da nga ma déggul. Xam nga non dañ waaw, non, xam nga Bamba Bamba Bamba, dañu
Promoteur yi dañuy ñàkk seen xaalis ci làmb yi de, dañuy fere avance seeni mbër, seeni mbër préparé seeni bëre.
Waaw.
nommé un ministre des sports.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Wala une ministre des sports boo xamante dañ ko teg ngir mu gérer sport bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci biir sport boobu làmb daf cee bokk. Ministre de la culture dafa am. Ci biir ministère de la culture boobu mbalax mii ñuy wax ak kii da cee bokk. Donc nit ki bu fekkee ni dafa fal ministre yooyu ngir ñu gérer loolu, dàqul loolu. Mais yàq bi nga xamante ni moo nekkoon ci biir ak gaspillage bi nga xamante ni moo ci amoon ak nit ñi di ci def yoo xamante ni c'est pas normal. Peut-être le ministre Birame Souleye Diop loolu lay xeex moom, parce que daf ci am loo xamante ni c'est pas normal. Mame Wallo, li may doon doon géwal, xaalis neex na lool, mais am na ci loo xam ne su ma doon géwal ak li xaalis di neex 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 neex, am na ci loo xam ne même su ma ko doon jël en âme et conscience, su ma toogee dinaa xam ne lii may jël am na feneen foo xam ne war nañ koo def, am na des nécessités yoo xam ne ñoo ko gën a soxla.
Danga naan li ñuy doon doon géwél.
Donc encore une fois, li ma ci jàng, li ma ciy waxaat rek encore une fois mooy le ministre sénégalais la, xam na ni Sénégal dafa am ay réalités, mais réalité yooyu ci boppam dafa am nu ñu ko war a dundee te bañ koo caxat-caxatee wala ñu bañ koo def loo xamante ni c'est quelque chose boo xamante ni lu du tege ci yoon. Donc man li may wax encore une fois mooy man jublu, gëm naa ni jublu la defar lañ ci jublu, mais pas yàq loo xamante ni, parce que bu ñu naroon a xeex làmb ji wala ñu war a xeex musique bi tey ji, du ñu fal ministre des sports boo xamante ni mooy gérer làmb ji wala ñu fal ministre de la culture boo xam ne mooy gérer mbalax boobu.
Jërëjëfati Fat Fall Balago nee na je suis d'accord. C'est vrai, ci système bi la ñu bëgg a changer. Boo ñëwee système bi ay at nga fekk fi loolu, ay at looloo fi nekkoon maam wala yow moom ci nitu système bi nga yow.
Système bi la rek.
Yow c'est que yéen nitu système bi yéen a am problème.
Mama barke Sëriñ Tuubaa yoroon ma yàpp.
Mbaa daa bokk ci waa toog muy dox.
Non moom ah toog muy dox.
Non.
Nitu système bi la bokk.
Toog muy dox kay amut.
Ah.
Léegi nag léegi loolu ñu koy défendre ñëpp mooy nitu système bi. Ñoo koy défendre àla kulli parce que tamit parce que ñoom.
Billaay défendre ma ko sax de, mais xam nga làmb tey ku mel ni Aziz Ndiaye day tëgg làmb mu neex lool, riis lool, am personnalité lool, bëri vrai lool, ñàkk ci xaalisam bu bari. Nit di ko laat noonu suñu papa Gaston Mbengue noonu ak ñoom Kànji, ñoom ñëpp dañuy tëgg mu neex te yaakaaruñ ci leen lu dul lan bégal Sénégal rek lañ ci yaakaar. Kon yow yaa ngi doog a dëkk, ñëwal rek te ñëw ak jàmm saam, liy wàññi nga wàññi ko, bu bëggee amee nga ànd ak ñun rek bëggee te Yàlla tax.
Waaw, non, xam nga dama ne boo demee bay parrainer mën nga cee jublu sax rendre hommage. Pourquoi pas mënuñ cee sukkandiku rendre hommage yi nga xamante ni mooy peut-être ancienne gloire yi. Pourquoi tey jii bu ñu demee bay parrainer mënuñoo soirée, mënuñoo rendre hommage ku mel ni Thione Seck wala keneen ak keneen koo xam ni?
Pourtant dañ koy def.
Waaw, non, d'accord na, mais dama lay wax nga non, waaw, non, d'accord, mais waaw, mais d'accord, mais même bari na ñoo xam sax bu ñuy tuddee Thione Seck, bu ñu doon
Dañ koy def fa temps yee passé rek de ba tuddee nañ fi Thione Seck di.
En tout cas lamb jëmale wuñu fenn.
tuddee Thione Seck ñi ngi xaar Wally jox leen dara. Dama la bëgg a wax ne la gars yi ñoo defatul te Yàlla tax. Non, dañuy waxtaan. Làmb moom c'est notre sport national. Boo demee tey jii Espagne am nañ seen sport national, Mexique noonu. Tey jii boo demee Inde, feneen ak feneen am nañ seen sport national. Gis nga làmb ji am fii tey jii, boo demee Niger moo fa am. Pourquoi pas aussi parrainage ñu bëgg koo jël rek focaliser ko ci làmb? Non, non, y a d'autres disciplines yoo xam ne dañuy parrainer, mais ni ñuy yàqee ci làmb ji yàqee wuñ ko ci discipline yooyu.
En tout cas Fadam mi yëkkati ay kàddu menacé Birame Souleye Diop.
Non, Fadam, dama lay wax benn affaire.
Moom temps yi moom peut-être ñu koy indi dara.
Fadam moom kaay ma wax ba gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ñoom dañoo def seeni vidéo génn, yaa ngi dégg, doon promouvoir le candidat Amadou Ba. La leen dal tey jii gis nañ ko. Kon munuñoo am leen lu munuñoo wax ci lu baax ci ñoom, ci ñi fi ne actuellement.
Parce que bu seen pexe juboon, ñii fi toog tey jii duñ fi toog. Donc encore une fois, li may wax rek mooy nañu bàyyi gars yi ñu liggéey te dox ni ñu bëgg a doxee. Nit ki doo ko jiital di ko faqastal. Te j'espère que ni nag ni kenn nekkul au-dessus de l'État. État bu ñu jugoon tey jii, xam nga président Macky Sall tëdduloo na fi 18 millions de Sénégalais yëpp de 20 heures. Tey jii bu ñu jugoon ne lii dootul amati ci réew mi, peut-être que nit ñee ñaar njekk rek, mais loolu ñu bëgg mooy am. Parce que doole ñoom ñoo ko yor.
Alors ci 77 842 19 19 mën nañu tàmbali jël téléspectateurs yi nga xamante ne bi ñu ngi ci ligne bi, ñoom itam ñu wéyal waxtaan wi ci suñu digg ak ñoom, et lépp dafay doon rek mbégteeg bànneex boo xam ne ni dinañ ko partager ak yéen. En attendant, mën nañu béggee itam ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay téléspectateurs nekk un peu partout du ñu seetaan ci réew mi ak ci biti réew. Ablaye Wadji, jërëjëfati. Evelyne, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, merci bu baax a baax a baax. Cheikh Tidiane depuis Espagne, ñu ngi nuyu waa Espagne yëpp, bokk na ci Valencia. Donc ñu ngi nuyu bu baax a baax ña nga xamante ne bi ña nga nekk ci diwaanu Madrid, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di bëgg ah.